محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب.
Yóbbalu suba ak Serigne Saliou Diop, Serigne Daara neex jamono.
Commercial Khelcom Matin, 70 494 73 37, 33 895 16 65.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa Khelcom, soppey Cheikh Salih Mbacke, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkkin bu baax a baax, di fas yéene ñëwaat ak yéen ci dénkaane bi ñu baaxoo ànd ak yéen, waaye tamit ñu ci ànd Khelcom Matin.com. Te ñuy commencé ci wala tusaaxib. Mu ne ko wala tusaaxib, bul ànd ak xayra man, lu dul ka nga xam ne yurshiduka, di nga jube wala dina la jubal. Wanaay da ngay sori, wanaa i da ngay sori kulla saaxibin, jépp àndaale wala bépp àndaale, yuxlikuka, bam lay alak wala ba ngay alku. Mu ne ko bul nekk koo xam ne dangay ànd ak koo xam ne maanaam doo jube ci moom, maanaam du la encouragé ci lenn loo xam ne boo ca jaaree da ngay jub. Mu ne kon bul def noonu. Koy àndal daal na nekk koo xam ne da lay wommat jëmale ci ak njub, da lay wommat jëmale ci ak njub, waaye bu la ànd ak koo xam ne da lay wommat jëmale ci ay caaxaan wala yu mel noonu. Waaw, koy àndal daal na nekk koo xam ne da lay wommat jëmale ci jaamu Yàlla, jëmale ci ak njub ak lépp loo xam ne lu baax la, waaye bu la ànd ak koo xam ne ku dëng la. Ndax boo ànd ak koo xam ne ab sàcc la wala ab day agressé, donte yow doo ab sàcc, doo def loolee, bu yàgg nga jim koo def. Waaye boo àndee koo xam ne fu mu toll day tax ko jàng Alquranul Karim, di jàng xasaid, yow donte mënoo jàng sax, bu yàggee di nga jéem, ndax jikko day sajante. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Moo tamit na ngay sori bépp àndaale boo xam ne boo àndeek moom rek mën na laa alak, mën naa alku, ala gaale la, mën naa alku, ala gaale la ca loole mu nekk. Moo tax mu ne ko, loo tax mu ne wala tu saaxib, bul ànd ak xayra man, lu dul koo xam ne yurshiduka, di nga jube, wanaay da ngay sori kulla saaxibin, jëpp àndaale, yuxlikuka, bam lay alag. Mu ne ko, mu ne bul ànd ak lu dul koo xam ne rek dangay mën di jube ca moom, maanaam dina la dimbale bu baax, nga xam ne bis bu set rek saa soo gisee day encouragé ci lu baax, dina tere safaan ba. Mu ne ko nag na ngay sori jëpp àndale boo xam ne ay mbirum lépp day dox jëm ci loo xam ne lu baaxul la. Kon kooku na koy wattandiku bu baax a baax. Mu wax ne is, mu wax is ngir wala boog is rubba xumrin, baraana boroom dofe, is rubba xumrin, baraana boroom dofe, xada wala boog xonda xada, xëy na nabiran, di aji yewu, di aji muus, di aji nite, Bi suxbati saalihi, ci ànd ak aji yiw, ci ànd ak aji baax, ci ànd ak aji defare, ku defaru ba pare di defarewaate, ku defaru ba pare di defaraate. Laa tamit laa bul jeng. Mu waxaat ne ko baraana kat ab dof, koo xam ne maanaam ku dof la, ku dofe la, ku soof, maanaam koo xam ne ku nit ñi tuutaloon la, ku nit ñi xeeboon la, nga xëy rek gis ko mu nekk koo xam ne ku amam xel la, ku muus la, ku yeewu la, ku baax la. Loola lan moo ko waral? Mu ne dafa ànd ak nit ku baax, daa jeng, daa dox jëm ci nit ku baax rek, nit ku baax kookee soppi ko, ndax jikko moom day sàccante. Nit kookee moo koy soppi ci lépp loo xam ne lu bon la, waaye defe ko lépp loo xam ne lu baax la. Loo tax mu ne is rubba xumrin, baraana aji dofe, aji dof, xada xëy na nabilan di ku yewu, di ku muus, di ku am xel, bi suxbati saalihi, ci ànd ak aji yiw, aji yiw, aji baax. Laa tami laabul jeng, laa tami laabul jeng. Kon koy àndal rek ne koo xam ne ku baax lay doon, waaye bul ànd ak ku bon, ndax koy àndal rek bu yàggee nga mel ne moom. Sëriñ bi waxoon na ko ca Naajul Qadaa'idil Xaaj, ko bay nuru rek bul ànd ak moom, ndax soo ànd ak moom rek bu yàggee nga mel ni moom, moo xam ku baax la, moo xam ku bon la. Moo tax mu ne wa rubba saalihin, baraana aji baax, xada xëy na, zalila di aji torox, bi suxbatil axmaqi, ci àndaaleeg aji dofe. Zar bàyyil jaxula aji réer jë. Mu waxaane baraana gis nit ko baax, nit ku yiw, nga xëy rek gis ko mu nekk maanaam ku toroxa toroxa torox. Lan moo ko waral? Maanaam dafa ànd ak ku bon, dafa ànd ak ab dof rek. Mu ne nag loolu nanga ko bàyyi, zar jaxula, na nga bàyyi ànd ak koo xam ne maanaam ku réer la, ku réer daal, maanaam bu la ànd ak moom. Kon ñu dégg ci ne kuy ànd ak koy àndal rek nekk koo xam ne ko baax lay doon, koo xam ne dina la mën a teg ci aw yoon bu baax a baax. Waaw, mu ne baraana daal nit ku baax nga xëy gis ko mu nekk ku torox, li ko waral moo dafa ànd ak ab dof, dafa ànd ak ku bon. Man loolu nag nañu watu bu baax, watul aji réer ja, aji réer ja na ko wattandiku bu baax a baax. Mu ne wa rubba saalihin, baraana aji baax, aji yiw, xada xëy na, zalila di aji torox. Waaw, di aji torox bi suxbatil axmaqi, ci ànd ak aji dofe. Zar bàyyil, zar bàyyil jaxula, aji jaxula, aji réer ja. Mu ne kun nekkal mutawakkilan, di aji wakkirlu, di aji wakkirlu. Mu ne maanaam moo di aji dëgërlu rek, di aji dëgërlu, dëgërlu ala rahmaani, te aji yërëma ja, te aji yërëma ja mooy Yàlla. Fii kulli waqtin, fii kulli waqtin, ci bépp waxtu. Yaa fataa yow camsi, yaa fataa yow camsi, ak daymaan yi boo ko ci kojug daymaan, boo ko ci kojug daymaan. Muy ay naar yoo xam ne yu baax lañ, waaye moom mi sëtum yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom la, moom Muxtaar mi. Mu ne ko Muxtaar, na nekk koo xam ne dangay wakkiirlu ci sa borom, maanaam dangay dëgërloo sa borom subhanahu wa taala ci bépp waxtu, maanaam waxtu woo nekk rek yow Muxtaar del bàyyi xel sa borom, di dëgërloo suñ borom Subhanahu wa taala. Ndax Yàlla kat moom ku wakiirlu ci moom rek doy na, doy na, doy na, doy na, doy na wéeruwaay moom suñ Borom subhanahu wa taala. Kon ku wéeru ci Yàlla rek te muy dëgg ci yow, te muy dëgg ci yow, maanaam doo tiit dara, doo bàyyi xel dara, lépp lu mën a doon rek danga ci bàyyi xel suñ Borom bu baax a baax. Moo tax mu ne ko kun nekkal mutawakkilan di aji wakkiirlu, di aji wakkiirlu ala rahmaani ca aji yërëma ja, ala rahmaani ca aji yërëma ja mooy suñ Borom rek. Fii kulli waqtin, fii kulli waqtin ci bépp waxtu, yaa fata yow cem si daymaan yi bokk ci waa daymaan. Suñ Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul radiyallahu anhu warda, lii mu koy dénk nag moom da ko jëfe, da ko jëfe bu baax a baax, ndax moom musta faale nasaraan yeeg ñu mel noonu. Moom ku dëgërloo woon la Yàlla, moom musta yokkat, musta yox yoxi. Moom Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul ku am ngor, ku am jom, ku am fit, moom Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul ñuy war a roy ci moom bu baax a baax a baax. Kon xam naa téere bi foofu la yam, dénkaane bi foofu la yam. Kon xam naa ñu ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu nangul ñu ko, ba ñu ko nangulee mu fulal ñu ko, laaxal ñu ko fa yàq eggul, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ci barke Alquran ak xasida yi, bi barke Cheikhna Seex Saaliw Mbàkke. Lu ci waaye jëriñu rek, moo xam mu bari, moo xam mu néew, nañuy ñaanal bu baax, nañuy ñaanal ngërëmal Yàlla ak mujj gu rafet, nañuy ñaanal loolu. Kon téere bi ñoo ngi ko, wala boog dénkaane bi ñoo ngi ko tàmbali 31 décembre, 31 décembre lañ ko commencé. Wala ci weeru wolof yaakaar naa day nekk 16 fan di bisub ajuma, 1442 ci lañ ko tàmbali woon moom dénkaane bi. Di sant Yàlla bu baax, di sant Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul, di sant Cheikh Salih Mbacke Xaadim Rasul. Kon xam naa mënuñoo teg faaw suñ baaraam ba beneen yoon, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage.